Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Ab gouvernement bu yees kay fi mu ne nii la askanu Sénégal daal di ibbi seen i gër rek, daal di koy teg nag ci régime bu bees bi nga xam nii Bassirou Diomaye Faye moo njiitalu réew mi de. Moo taxit askanu Sénégal kay fi mu ne nii gouvernement bu yees rek la ñëpp di xaar nag. Su ko defee nag ñu daal di xam fan la gouvernement bi daal di fas yéene tàmbalee. Moo taxit Walf Quotidien ne ko Bassirou Diomaye Faye ak Sonko fan la ñu fas yéene tàmbalee. Lii kay mooy laaj bi nga xam ni nañ ko fas yéene laaj de, ndax moom Bassirou Diomaye Faye daal nay xam le ne kay fii ak ay bés yu néew rek daañu xam nag ak gouvernement boo xam ne moo ñor a jiite réew mu Sénégal de, ngir fas yéene nag daal di soppi xar kanamu Sénégal. Waaye gis nga bu dee Serigne Thiam di enseignant chercheur sa université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru de, waaye gis nga kàddu yi nga xam ni daal na koy yëkkati jëmale ko nag sa gouvernement bu yees bi nga xam nii ñëpp a ngi koy xaar ngir Bassirou Diomaye Faye daal di koy teg. Moom Serigne Thiam ne en tout cas lo si mënta dégg te mën koo xam mooy askanu Sénégal fi mu ne nii yàqamti nañ lool nag ngir ñu daal di teg ab gouvernement bu yees, te gouvernement boobu moo fas yéene daal di changer tey soppi nag xar kanamu Sénégal. Waaye du si yem, ndax lu jëm nag si dundunu askan wi, gis nga gouvernement bii ñoo fas yéene wàññi ceeb, fas yéene wàññi courant, fas yéene wàññi ndox, diwlin, gaz, pomme de terre, soble. Moom kay boo bëggee dégg-dégg lépp la fas yéene soppi. Waaye su ko defee ceeb ak diwlin mën a wàññeeku, ndax gis nga ceebu jën penda may supame, pomme de terre, carotte ak yooyu ñoom seen dafa war a neex. Kon kay moom Serigne Thiam ne gaa yi fi mu ne nii dañoo war a def seen kéemtalaay kàttan nag ngir lëkkaloo ak ñi nga xam ni seen xam-xam dafay màcc ci ay réforme institutionnelle de, ngir soppiwaat xar kanamu Sénégal yu yees. Waaye gis nga bu dee Jean Charles Biaye gii ba tey nag daal di yëkkati ay kàddoom de, na gis nga gouvernement bu yees bi nga xam ni war nañ koo taxawal dafa war a am ab premier ministre boo xam ne moom mooy ñëw défier nag ki nga xam ne moo njiiti réew Macky Sall pour wan ko ne ñun kay fi mu ne nii changement la ñu woote de. Kon koy loolu ab test bu njëkk la ngir mën a firndeel rupture bi nga xam ne ñoom Bassirou Diomaye Faye wane nañ ko. Te kon gouvernement boobu dafa war a am ay góor ak ay jigéen ñoo xam ni la ñuy woote si ñoom dafa war a méngoo nag ak projet bi nga xam ni waa Pastef moom la ñu woote de. Kon kay gars yi fi mu ne ni boo bëggee dégg dëgg ñu ngi leen di xaar de. Walf Quotidien dañu indil nag ki nga xam ni mooy Anta Babacar Ngom. Yëgle kaay bi ne gis nga si langum politique bi moom Anta Babacar Ngom jàppal ne dugg na si taarix de, ndaxte xar kanam bu kenn dootul fàtte fii si réew mu Sénégal la Anta Babacar Ngom daal di wone. Ndaxte yëgle kaay bi ne Anta Babacar Ngom kay boo bëggee dégg dëgg njàmbaar dëgg la si élection présidentielle bi ñu génn. Ah, ndax yow dafa wane xar kanam moom di bés bi le jour dañu indil nag si li nga xam nii mooy le candidat Amadou Ba bi nga xam nii daal nañ koy gagné si élection présidentielle bi nag sa premier tour. Yëgle kaay bi ne Amadou Ba boo bëggee dégg dëgg 32 % la am si élection présidentielle bii de. Lii kay moo waral moom Bassirou Diomaye Faye daal di koy gagné sa premier tour nag. Te gis nga moom jiiti réew mi Macky Sall daal nay feddali confiance am nag si candidat bi di Amadou Ba. Yëgle kaay bi dañoo xamal nii waaye gis nga waa Alliance pour la République jamono ji waa PDS ñoo leen menacé de, ndaxte ginnaaw moom président Ablaye Wade ba mu daal di jëlee ab dogal ngir daal di jàppale ki nga xam nii moom mooy Bassirou Diomaye Faye. Kon kay lii mënees nañ see jàpp ne waa PDS seen loxo génnul si li daanool Amadou Ba de. Moo taxit moom bés bi le jour ne PDS kay boo biggee dégg dëgg fi mu ne nii daal nay suul nag tey rajaxe ki nga xam nii mooy candidat njiiti réew Macky Sall de. Te gis nga moom njiiti réew Macky Sall jamono ji ñàkkul xëy de, donte nag nekkatul président de la République, waaye bés bi le jour nañu moom président de la République Macky Sall nekk président sortant am na beneen xëy de. Yëgle kaay bi ne envoyé spécial la de 4P sa réew mu France. Kon koy moom njiiti réew Macky Sall noppi na nag ngir am ab xëy bu yees gannaaw nag ba ko njiiti réew mu France daal di ko santé ab benn mission di Emmanuel Macron. Kon kay moom njiiti réew Macky Sall fi mu ne nii noppi na ngir duggaat ci beneen job de. Tribune yéene kaay bi nag di ñëw ak ñun ci révélation yi nga xam nii Oumar Sow di ab ministre conseiller daal na koy def jëmale ko nag si njiiti réew Macky Sall ak si élection présidentielle bi nga xam nii daal nañ koy génn. Waaye nag gis nga moom ministre Oumar Sow li mu wax yéeme na de. Yëgle kaay bi ne moom Oumar Sow nekk ministre conseiller nag daal di xamle ne gis nga njiiti réew Macky Sall boo bëggee dégg dëgg moom moo wor parti bi di APR. Waaye dañ ko wax tadee lii kay moom mooy ali kalaj bi. Dama ne lii dañ koo war a wax rek benn yoon ñëpp xam ne moom njiiti réew Macky Sall moo daal di trahir nag APR. Kon kay loolu na féete boor, te Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñoom seen bopp ñoo taxaw temm nag daal di def ab booloo def seeni say doon benn nag. Moo tax askanu Sénégal daal di xeex nag ki nga xam nii mooy Amadou Ba. Waaye gis nga moom Oumar Sow yamu sa, ndaxte nee na résultat yi nga xam nii daal nañ koy génnee keroog sa jour scrutin bi nag nee na ay faux résultat lañ, ay résultat yoo xam ne la dara jaaru si yoon. Waaye boo bëggee dégg dëgg élection présidentielle bii deuxième tour waroon naa am de. Te ay révélation yi nga xam ni moom Omar Sow daal na koy def si journal bi di Tribune di ñu xamle ne ba tey moom Oumar Sow mu ngay xamle ni ay jege ñaale président Macky Sall si boppam ñoo daal di saboté tey jaxase li nga xam nii moom mooy campagne yu Benn Bokk Yaakaar bi de. Tey def di campagne boo xam ne moon tey de sa ndorteel ga rek Amadou Ba de see wéetal lool de, kenn àndut ak moom. Kon kay lan moo tax moom njiiti réew Macky Sall bàyyi ba nga Nga xam ni campagne baa ngi war a ndar keppee rek, mu daal di woo Amadou Ba tey koy dajale ngir waxtaan ak moom. Kon kay jàppale ne jege ñaala Macky Sall ñoo daal di saboté Amadou Ba de. Tey tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy soutenir Amadou Ba jamono ji, jàppale ne ñu si bëri si ñoom dañu leen menacé nag. Te gis nga moom Ousmane Sonko si boppam daal nay sàkku si Marème Faye Sall ngir mu ñaanal ki nga xam ni mooy Bassirou Diomaye Faye si tànku njiitu réew Macky Sall kay. Kon kay révélation yëpp nag, moom Oumar Sow nekk ministre conseiller daal na koy def si journal bi di Tribune yéen kaay de. Le Quotidien di ñëw ak ñun si kàddu yi nga xam ni Moustapha Diakhaté daal na koy yëkkati de, mel ni na koy feelu ki nga xam ni moom mooy ministre Oumar Sow. Le Quotidien ne moom Moustapha Diakhaté nag daal nay ñëw si défaite bi nga xam ni Amadou Ba daal na koy am si élection présidentielle bii. Yëgle kaay bi ne moom Moustapha Diakhaté la moo xam le leer na de. Nee na gis nga moom njiiti réew mi Macky Sall dañ ko war a dàq nag kat ci ko teg ko nële si biir parti APR, Alliance pour la République, ba nga xam ni Macky Sall moo ko jiite di yee yaay. Moom Moustapha Diakhaté ne kon boo bëggee dégg dëgg, moom njiiti réew Macky Sall mooy noonu nag bi nga xam nii bokk na si biir APR. Moo taxit dañ koo war a kat ji daal di koy dàq teg ko neen, ndaxte na mu doxalee nag si biir parti bi wane na ne waa ji bëggul APR. Kon nañ ko dàq kat ji ko teg ne su ko defee gaa yi jël relais bi de. L'Observateur nag daal di ñëw ak ñun ba tey si candidat bi nga xam nii moom mooy Bassirou Diomaye Faye de. Gannaaw nag ba mu daal di jëlee li nga xam nii moom mooy élection présidentielle bii, moo taxit L'Observateur ne gis nga boo moytuwulee ay risque moo nar a am nag ci diggante ak Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, ndaxte gis nga projet bii boo moytuwulee risque moo si nar a am de. Waaye kàddu yi nga xam nii Jean Sarr Biaye gii di professeur de sciences politiques bu université Gaston Berger bu Saint-Louis daal na koo yëkkati nag jëmale ko si Ousmane Sonko, ban taxawaay la war am si gouvernement bu Bassirou Diomaye Faye bii. Yëgle kaay bi ne gis nga Ousmane Sonko moom daal ni mu ko gisee mooy kenn si koo xam nii moom mooy daal di am position nag am solo, ab position de roi la xam ne de, ndaxte askan wi nag ñëpp xam nañ ni moom Ousmane Sonko la parti bi tabboon de ngir mu daal di dem nag si élection présidentielle bii nga xam ni le 24 mars la waroon am. Waaye nag jàpp leen ni moom Ousmane Sonko dina daal di taxaw li nga xam ne moom moo di projet bi de, daal di nekk nag si wetu Bassirou Diomaye Faye. Ah, du ko fas yéene seetaan di. Kon kay jàpp leen ni moom Ousmane Sonko dina taxaw Bassirou Diomaye Faye de. L'info Quotidien di ñëw ak ñun si déroulement élection présidentielle bi nga xam ni le 24 mars bi la am de. Moo taxit ñoom waa Union européenne ñu ngay wane nag seeni satisfaction si tëralinu élection présidentielle bii nga xam ni amaloon nañ ko tout récemment. Gannaaw nag évaluation bi nga xam ni daal nañ koy def nag si observateurs yi nga xam ni ñoom ñoo jige woon nag àdduna wërngal këpp daal di teew fii si réew mu Sénégal ngir mën a caytu nag li nga xam ni mooy élection présidentielle bi. Kon nag ñoom waa Union européenne daal nañu am contentement de, tey wax ne gis nga nag tërënu élection bii daanaka lépp a jaar yoon tey positif na. 24 heures yéen kaay di ñëw ak ñun nag si résultat provisoire yi nga xam nii si scrutin présidentiel yi ba léegi la de. Te moon tey de commission bi si boppam moo ko daal di génne de. Kon moom Bassirou Diomaye Faye boo bëggee dégg dëgg daal nay raafale nag coalition Benn Bokk Yaakaar ak Taxawu Sénégal. Lii doy na waar. Kon kay coalition Diomaye président boo bëggee dégg dëgg fi mu ne ni fi mu tee mooy lu toll nag si 286 846 voix si département mu Ndakaaru nga xam nii bokk na si département yi gën a rëy si Sénégal de. Amadou Ba nag moom daal di am lu toll si 118 323 000 voix fii si diwaanu Ndakaaru. Khalifa Ababacar Sall daal di siy topp am si 24 306 voix. Te gis nga si département bu Pikine moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di jël graw gàdd gu nag am 157 931 voix. Waaye gis nga bu dee Amadou Ba daal di am nag lu toll si 63 436 électeurs. Kon moom Bassirou Diomaye Faye daal nay jël ndam li de. Lii kay moo tax waa ji daal di gagné premier tour. Ñi yendoog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.